Yow mi seetaan Wilane TV, abonneel gaaw te nga activé cloche notification bi, mooy tax ngeen mën di jot sunuy vidéo en temps réel. Wilane TV, la voix des sages.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Si ndigalu kilifa yi fi teew yépp, maa ngi yëkkatiwaat kàddu. Benn aada la bu nga xam ne bii si sëñ Babacar Mansour laa ko gisee. Suñu mësaan jàng kaamil ba jàng xatmul Qur'an bi ti fekkewu ko, waaw, wala sëñ Abdou fekkewu ko, su kilifa yooyu teewee daf leen wax jàngat leen xatmul Qur'an bi, te jàngoon nañ ko ba pare ka. Waaw, man waxtaan noonu naan waxtaan bu gàtt rek, parce que li Yàlla moom su ñun daf nu xojoon. Waaw, tisbaar jot na ba pare, ma gàttal waxtaan wi. Waxtaan woowu nag si ndigalu kilifa yi teew yépp danaa ko bamtuwaat, dellu si li nga xam ni mënuma ko woon yaatal si li xew démb sa Tiwaawan. Li xew démb sa Tiwaawan dafa daw yaram. Bi ñu ñëwee, waxuma sama waa kër maam Abdou yëpp, dama ni waa kër maam Safeetu Ñang yëpp teew nañu, ngir xam bi ñu xam ni bés bi ñoo ko moom. Bi ñuy dem, sëñ Ahmada dafa ni ma nañu jaar seet suñ pap sëñ Mbay, ñu ànd ak moom mu ñëw. Ma ne ko sama pap sëñ Mbay dana ñëw, bàyyi rek. Bi ñu ñëwee ñu fekk mu toog, fekk sëñ Mansour Dabakh mu toog, Cheikh Ahmed Tidiane Sy mu toog, jiitu nu fa ñun ñëpp. Waaw, fekk sëñ Cheikh bu sëñ Mansour ñëpp toog. Xam bi nu xam ni soxna si fi jóge ñëpp ka moom, ndax sell bi mu sell. Ak dafa am wax bu may dégg nga naan nga koy wax naan sëñ Moussa dafa jël yépp jox ko Yàlla, lu dul Yàlla safu ko. Soxna si fi jóge itam lu dul Yàlla safu ko. Nga yokk si démb wax ni li la jaaxal si moom mu ngi wut fu nga denc te bés bi ñëwagul. Xanaa kon man pare na bu yàgg. Moo tax bi sëñ Babacar waxee ni safiyatun saafiya, ma ni safiyatun suufiya. Ma ni safiyatun suufiya. Mu may fàttali Rabiatul Adawiya, li may fàttali li sëñ Babacar wooye El Hadj Omar Foutiyou, ni ka azufun ani dunya ila Allahi muntahan.
والهدى ولم يرد ما ليس
العلي عنه
عزوف عن الدنيا إلى الله منتهى، ولي أمير المؤمنين مغازيا.
أبو الدين والتقوى
أخو الصدق والهدى ولم
يرد ما ليس العلي عنه.
سرى نفسه يبغي رضا الحق ربنا، ويرقى مقاما فات مرماه عاليا. أبو الدين والتقوى أخو الصدق والهدى، ولم يرض ما ليس العلي عنه راضيا. شهير لدى السودان والبيض كلهم، يساوي به دان ومن كان قاسيا. Sëriñ Babacar Sy way na Seexu Omar Fuutiyu naan yuxaawiruwul aktaaru fuutan wa bambara yudaawi bidaa shirki lillahi daahiya xalaa dahruhu min wasfihi kaana yurtada falam tura fi ma xassahu llahu thaniya xama millata alislami bisayfi mil huda wa asyaafu abtaalin min al amri waaliya azufun an iddunya ila llahi muntahan waliyun amirul muminina mugaziya azufun an iddunya ila llahi muntahan waliyun amirul muminina mugaziya jazallahu cheikh ibna Saïd ya axi nada Aba Umar al-Mahlumi man kaana abiya.
Njaga, jërëjëf.
Jërëjëf Njaga. Yooyu yëpp nag dage ci soxna su sell si, waaye xam bi xalifa bi wax xam ni képp kuy jooy soxna Safeetu ay bëtu xalifa bi nga koy àbbee pour jooye ko ko ngir yàgg bi ñu yàgg ñoom ñaar. Démb nettali naa bi nga xam ni kër gi mi ngi commencé di naqari te ñoom ñu yaroonoo ñëpp fii di gisante bés bu nekk, ñu daje ci avenue William Ponty, ku nekk am kersa sa morom, ku nekk am kersa damay nuyoo wala duma nuyoo. Xalifa bi ni jàkk sama bàjjen ni ko Safi, sama bàjjen geesu ni ko sëñ Mbay. Xalifa bi nee na mu wax sama bàjjen Safi ni ko nii rek la mën demee, ni ko nii rek.
La ilaha illallah.
Kon ñoom yàgg nañu, waaye xam bi mu xam cër bi mu am ci bés bi te jot amul, responsabilité yaatu nanu, mu dagale leen ñoom ñett ñépp ni leen dem leen teewee bés bi. Man li ma gën kontaan doon nekk jamono ju nga xam ne ji ñépp a ngi laaj ndax li mag ñi yore woon bàyyi nañ ko fi, te situation yu mel nii lañ koy nattee. Waaw, situation yu mel nii rek lañ koy nattee. Waaye bi ma ñëwee gis leen ñoom ñëpp toog, waaw, ma xam ne li leen war ci bés bi xam noon ko. Bi ñu yëkkatee kàddu yu nag, waaw, kàddu yu ma sëkk, waaw, ñu wone ñépp ni li fi mag ñi bàyyi woon ñi ngi fi ba tey. Waaw, moo tax ma jëlaat waxu sëñ kan bi wax ni Safiya Safiya, man leen Safiya Suufiya, ndax daf may fàttali Rabiatul Adawiya. Kon nag papa, dama ñëwoon naa jël occasion bi sant la, sant sa rakk yi nga xam ni ñoom nga jiite woon. Waaw, walawla kaana min alquruni min qablikum ulul baqiya yanhawna an alfasadi fi l ardi illa qalilan mimman anjayna wattabaa alladina zalamu ma utrifu fihi wa kaanu mujrimin. Waaw, Yàlla ne su du woon mag ñu jëkk ña, waaw, kon gàcce du fi jóg. Waaye bi gàcce bëggee taxaw, mag ñi ñoo taxaw ba dàq ka mu dem. Waaw, sam baay dafa bëggoon aaya bi naan du yéen mag ñi la, ulul baqiya la leen tudde, mun Yàlla daf leen tagg si akul alquran, tudde leen ulul baqiya yanhawna anil fasadi fil ard. Waaw, bi gàcce bëggee taxaw ñoo taxaw xeex ak moom ba jàqe ba gàcce dem. Waaw, kon nag li fi mag ñi bàyyi woon mi ngi fi ba tey. Yanhawna anil fasadi fil ard illa qalilan Ulul baqiya, ulul aql, ulul ilm, ulu tamyiz, fa jaalnaahu samian basira, inna hadaynaahu sabila, imma shakiran wa imma kafura. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm ak taxawaay bu rafet ak kàddu yu jub ak kàddu yu baax yi nga xam ni moom la sëñ Mansour Dabakh yëkkati. Waaw, yal na ko Yàlla jotal si biir bàmmeelam, def ko muy leer. Waaw, leneen lu dul seede bu rafet ak ñaan ñi nekk si kaw suuf rek ñoo ko soxla. Waaw, waaye moom mi dem, yal na ko Yàlla gàttandoo ni mu gàttandoo yonent yi. Inna al jinaana ala tazini yawma qudumi ruuxihi taarika dunya ala zulami.
إن الجنان على تزيين يوم قدوم روحه تارك الدنيا على ظلم.
وصليا يا إلهي
وجزي
أبدا
أها محمدنا
المختار في
سيد الحاج مالك نانا إن الجنان على تزيين يوم قدوم روحه تارك
الدنيا على ظلم.
Waaw, yal na ko Yàlla. Waaw, Yàlla sama si Hajj Maalik dafa ni bés bi yonent bi jógee fii dem wuy ji boroomam, ñi nekk ci kaw suuf ñoo nekk ci lëndëm te ak jaaxle, waaye ñamu fekki àjjana xam nañu kii ñëw kan la. Ñu changé dara bi, changé fauteuil yi, changé tapis yi, peinturaat mur yi, ndax xam bi nu xam kii ñëw kan la mooy gën gi mindaaf. Ñi nekk ci kaw suuf ñoo am problème, waaye ñamu fekki àjjana xam nañu kii ñëw kan la. Ñi nekk ci kaw suuf ñoo nekk ci lëndëmte, waaye ñeneen àjjana xam nañu ki leen di fekk ci fa. Yal na ko Yàlla defal loolu. Waaw, ñi nekk ci kaw suuf demu soxna bi xaw na leen gëlëmal, waaye ñoom ñoo am problème, mais tey soxna bi fa mu fekk am nañu yaakaar.
يمن بلا من وينفي المعاصي.
هو المنى مجدا وفخرا وسؤددا.
هو المرتجى يوما يصيب النواسي.
وكان نبيا بالنبوة
عالما وآدم بين الماء
Sëñ bi ngeen bay ma rek ma daanee la foofu bala ma njóobee ni ñëw ni ma waxtu wi may waxee waxtu xeewul la, waaye dama bëggoon rek nga may ma.
Tabarakallah, bismillah, bismillah.
Ma sant sëriñ kan bi tey, sëñ Babacar. Waaw, taxawaay bi rafet na bi ma ñëwee fii, mu nekk nag mu nekk nouvelle bu méttee métti. Waaw, bin ma koy wax mënu ma ko sax gëm. Ma ñëw mu jiitu fi ñëpp, uuf ñëpp, lépp lu nu def ñaari fan yi yëpp moom moo ko tracé. Même heure bi ñuy jógee fii di dem yëpp moo ko supervisé, bokk ak xar yi ay rakkam yi nga xam ni ñoom la ñu bokk yar fii. Mu ni ma sa bàjjen umu dafa jàpp ni yow yaay taawam, sa bàjjen Sofi jàpp ni yow yaay taawam, sa bàjjen Daba jàpp ni yow yaay taawam, sa bàjjen Xadi jàpp ni yow yaay taawam. Su mu fi nekk itam moom ñoom ñëpp taawu na leen. Waaw, yóbbu leen Tiwaawan pas à pas, li ñu war def yëpp moo ko tracé ni nii la ñuy jaar. Ñu nekk fii ak ñoom Ahmeda, xale yëpp Di coordonné ak Maam Daba, fan lañ koy denc, ñen ñoo koy sang. Coordination ba 4 heures du matin, kenn nelawul. Waaw, mu superviser yëpp. Kon xale yooyu nekkoon ci autour de Maam Daba yëpp, ñoom Sidi Ahmed bu sam Pa Abdou ak ñooñ nga xam ne ñoo nekkoon sama entourage Pa Abdou, waa Koskas, ñoom ñëpp taxaw nañu taxawaay bu rafet a rafet. Waaw, ak ñoom Kalamay, ñoom ñëpp, xale yëpp si dugal seen loxo. Ñun bi ñu ñëwee Tiwaawoon, waaw, doon taxaw rek di xaar. Waaw, parce que ku nekk responsabilité bi nga amoon jox nan la ka, te yaa ngi si taxaw si anam bi gën rafete. Bi ngeen ñëwee nag couleur ak yëpp si Malick, yal na Yàlla faye leen boppam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Yow mi seetaan Wilane TV, abonneel gaaw te nga activé cloche notification bi, mooy tax ngeen mën di jot sunuy vidéo en temps réel. Wilane TV, la voix des sages.
Wilane TV.